Doo ci am ndam. Ah, parce que li nga wax waxuwul, c'est ça la vérité aussi. Li la toppee doo ci am ndam.
État avocat bi génn kay, je pense.
Waaw.
Ils l'ont compris quand même. Ça.
Waaw.
Pape Malick Ndour tey normalement war na porter plainte Amadou Ba ak Ayib Daffé de.
Waaw, non, xam nga loolu rek aveu la, aveu de culpabilité. Xam nga boo nee on fait un appel pour que l'ensemble des forces sociales et politiques ñu créer benn force mën a arrêter la souffrance des Sénégalais, bu la neexee yem foofu, amul benn problème. Mu ne waaye lii mooy jafe-jafe, ñu jële fi, ñu jëlee leen fi, créer un gouvernement de transition, ñu woo président Macky Sall mu ñëw yeggali mandat bi, ñu dem élection. Léegi loolu mooy lan? Xam nga dégg naa leen ñuy wax di comparer ak Sonko, même ak Cheikh Niass. Xam nga tey su fi président Diomaye nekkoon tey restreindre ay liberté, dàq fi ay élection, aj fi ay élection, muy lu ko yoon mayut. Pourtant jamono boobu muy Clédor, muy keneen ak keneen, dane buñ defee lii dinaa man danaa ko wax ci kaw ne danaa woote à résurrection. Lu tax? Parce que une fois boobu yaa jalgati. Moo tax contexte yi faaw ñu delloo ko. Loolu moo doon boobu. Kon Cheikh Niass li mu doon wax, waxu naag waxu contexte bi mu nekkoon dafa am lu tax. Bamba nga xëy yow bëgg maa lor, wala ma ñëw sax ba ci Sonko, bu Sonko bi ba tey ma indilaat la ko. Nga xëy di dem, ñu woolu la, ngay ñibbi, ay takk der fekk la ci tunnel bi, sànni fëq sa oto, fëq, nga ne tekk, ñu yóbbu la, ñu noppi ci lim ma wax moom Sonko ma gëm ko, maanaam lim ñu wax ma gëm ko. Mu ne dañ ne ko dafa am ñu naroon a jël sa bakkan. Waa ji gontu dem ci mitinu piir ne kum fi laal, pourtant taxawul ca rek yegg ci waxu le mot Samuel Doe boobu dañ koy dagg, kum fi laal danañ ko def ni Samuel Doe. Wax ji garaaw na, waa d'accord. Léegi ma ñëwal leen ci waa d'accord, warul wax d'accord. Waa léegi Sonko moom xëy nañ jàpp ko, biñ ko jàppee chef d'accusation yañ ca def bokk na ci atteinte à sécurité de l'État, xaw ma nuñ ko waxee teg yooyu yooyu, loolu bokk na ci. Léegi yow booy wax di comparer naan so ah léegi liñ teg Sonko nañ la ko teg, nañ la teg 10 mois d'emprisonnement, ñu xool ba xam dana diis wala diisu. Mooy li Cuun wax rek, gis nga taxaw fii naan ay diw defoon na ko fi, waa diw defoon ko fi, dafa tax ñu mu war a légal fi ne nii. Fi ne nii président Diomaye ban acte la teg? Bañ na ko ba sax daanaka yëngu-yëngu politique comme ni nga doon def, muy def ay tournée politique wala ngay dégg dafa génn ci loolu. Boo sañee taxaw ci réew mu dalee nii bëgg a nëbbu def une affaire dans l'affaire comme ni Mimi Touré di wax, loolu mooy dëgg. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne kaawu Ablaye Touré daf laa emmerdé, nga daal di, parce que loolu affaire la, nga bëgg a citer une affaire dans l'affaire, si nécessaire nga bëgg a dolliwaat beneen affaire dans l'affaire. Def na ko ci bu mu kiyee victimisé wu yooyu ak yooyu yëpp, mais du tee l'affaire di l'affaire. Foofu nag laay waxee ne président Diomaye, procureur bi moom wóolu naa ko. Man li ma ci xam mooy Ibrahima Ndoye moom, man dama jàpp ne nit ku ko gën a jub gisuma ko, rawatina ci procureur. Man moo tax yenn yi du ma ci sax nekk di wax ay naan daa war a autosaisir ak daa war a lii ak lii, yooyu guddal jël la. Mais li am solo ci mbir mi mooy président Diomaye du nekk ne damay bañ ñu ne ma affaire politiquement correct dafa waroon a bàyyi mu jàll. Gis naa ñu bëri di wax, man wax dëgg Yàlla bu desoon ci man saa wolof man laa wax de, Yàlla xam ne man bu desoon ci man kenn du woo Pape Malick Ndour ci lii, ndax xam naa ne ful la tàmm dafa ker. Déglu leen, déglu leen ma commencé rek di mbeb mbebi di kii. Xam nga pour man bu desoon ci man dee su ko jàpp, waaye nag loolu warul tax ñu ne waaw politiquement correct yéenewu ma ko lii wala nangam nangam, bu ëllëgee keneen wax ko, keneen wax ko, keneen wax ko. Déedéet, yet wi dafa war a dal. Du ne parce que boo waxee président ne ko noonu na sëgg mu jàll parce que politiquement correct, kon bu ëllëgee bu amee yëg-yëgu ne dafa war a complot benn politicien, da nga ko koy nangul. Moo tax mbir mi daal sa waay ku toj kaas yi fayal. Waaw, mooy dëgg de.
Leer na. Ñu jeexalee ko cun très rapidement ci doomu ki fi nekkoon procureur di Abdou Karim Diop, di Ibrahima Diop. Moom nag mu ngi am lekk wàllum yoon ba sax ci xibaar le 22 bi la ñu ko fas yéene daal di àtte. Li ñu koy toppee nag, ay nit ñoo ko porté plainte parce que ci xibaar dafa yoroon ab académie ci mbirum passeport ak yu ni mel daal. Loolee ci ñi ko porté plainte sax bokk na ci Rokhaya Nia ak Pape Kawsu Balayer, ñoom ñoo ko daal di plainte. Voilà, Kawsu, c'est comme ça.
Waaw, loolu mooy kii bi. Léegi daf moom, je pense que dafa nekk benn boroomu benn kii mu tudd sax école de football bu tudd Académie Teranga. Abdou Karim Diop, bon, ñëpp xam nañ ko, c'est l'ancien procureur de la République, xaritu patriote yi, ñoom ñaar ay juma xii na ay xarit lan. Donc doomam moom mooy Ibrahima Diop. Ibrahima Diop nag ay une trentaine la am, li ma ëpp na 30, ay 30 at lay toll. Waaw, ay trentaine d'années. Doomu procureur boobu la woon. Moom dafa choisir nekk dans ce qu'on appelle monde des affaires et cetera, parce que dafa yore genre école de football. Waaw, voilà, waaw, voilà, waaw, statut bi la, fonction bi lay wax woon ni woon, voilà, mooy payam bi léegi ba faw ah bi laa yom mi dina aussi. Alors léegi moom dañ ko, voilà, dañ ko baayam la, baayam la, voilà, baayam la, baayam nekkoon fi procureur di noonu. Ah, léegi waaw, nañu jàll, temps bi dafa jeex, sëñ Bamba. Léegi moom doomi Abdou Karim Diop dañ koo jàpp, dugal ci kaso bi, mu war a comparaître suba ci tribunal bu Pikine, Guédiawaye Pikine, pour abus de confiance et escroquerie. Mooy am nga loo sekk ak nit ki, ngeen waxante ko, waaye respecté woo ko. Waa am nga loo def nit ki te bi nga koy def yow da nga ciy jublu nax ko, mooy escroquerie bi. Moom 32 ans, mu nekk entrepreneur, nekk président du centre Académie Teranga. Ñu tuumaal ko yooyu jëf, waaye ñi ko tuumaal danoo bëri, ñi ko tuumaal bëri nañ. Ñenn ñi ay partenaires am lam ñu woon ci li nga xamante ni loolu lay def. Léegi ñu ne ñëw moom lundi bi la coow li commencé, le 18 septembre, astafurlah, 18 septembre bel passé, ginnaaw bi waa soxna si tudd Rokhaya Niang ak Pape Gaysou Balayer ñu déposé ay plainte fële ci commissariat central bu Guédiawaye. Ci témoignage madame Niang, moom dafa expliquer que ne dafa inscrire doomam bu am 15 ans. Doomam boobu noonu dafa am nationalité française ci benn programme boo xamante ne ñu ngi ko tuddee sport étude. Sport étude programme bi, académie bi di Académie Teranga te Ibrahima Diop jiite ko, di ko présider, moom ko. Léegi projet bi loolu la woon, projet sport étude, ñu waroon fay 150 000 par mois, weer bu jot ñu war a fay 150 000. Madame Niang moom mooy wax, nee na fay naa lépp, j'ai payé régulièrement, mais sama doom daf ma doon signaler que ne dañ doon faral di ko dàq ci école bi pour défaut de paiement. Mooy